Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Subulul Huda wa Rashad TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen balu xaq bu baax a baax. Di nuyu tabarakallahu mbokk yi faral di topp tabarakallahu yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcce it seen wàccuwaay. Mu mel ni dañuy dellusiwaat tey ci sunu Muxtasarul Axdari fiñ ci yemoon. Boo xoolee ñi ngi taxawoon ci lan moo njëkk a war ci nit ki saa bu masooree mat mukallaf. La njëkk a war ci moom mooy mu vérifier pas-pasam digganteem ak boroomam, ndax rafet na wala rafetul. Bu rafetee mu fexe rafet ga yokk, bu rafetul it mu fexe mu rafet, génn ci lépp lu koy ñagasal wala lépp lu ca bokkul. Nga nekk gannaaw kon nag tawxiid moom mënul ñàkk ci doomu aadama, mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jëmmam, wéetal ko ci jëfam, xam ne jëf yi muy def moom dong moo ko mën, wéetal ko it ci ay melokaanam, xam ne melokaan yi melokaanoo moom dong moo ko melokaanoo, keneen ku dul moom boo demee tuuti rek nga xam ne melokaan wi dañ ko kaa jiiñoon, waaye sori na ko trop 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 trop. Tabaarakallaahu, loolee ca la ñu toll. Mu ne loolu nag bu rafetee ba pare, la nga ca war a teg mooy summa maarifatu ma, topp mu xam la nga xam ne yuslixu dees na ci yéwénlee, dana yéwénalee bihi ci mukallaf bi fardu aynihi, faratay jëmmam. Maanaa gannaaw ba tawxiidam leere ba pare, war naa xam lépp loo xam ne yuslixu dana yéwénal bihi ci mukallaf bi fardu aynihi, faratay jëmmam. Maanaa fardu ayni soo ko déggee nag, faratay jëmm soo ko déggee mooy loo xam ne kenn mënu cee wuutu kenn, kenn ku ne yaay taxawal sa bopp, defal ko sa bopp. Bokkut ak fardu kifaaya, ndax fardu kifaaya moom mooy mbir moo xam ne su ko ñëpp bañee def mën nañ ca am bàkkaar, waaye su ko ñenn defee rek tabaarakallaahu bàkkaar bu wàcc na. Comme dem ubbi daara di jàngale warul ñëpp, kon dëkk bu ne war na am ko fa génn dem jàngi ja xam-xam, ñii jàngi tailleur, ñii jàngi maçon, ñii jàngi leneen, ñii jàngi leneen, tabaarakallah, ñii jàngi médecin, ñii jàngi médecin. Waaye ñoom ñëpp buñ ne korosé seeni loxo rek taxaw, kenn jàngu ci dara nag, te ñu waroon ko mën a jàngi nag, wax dëgg yàlla bu boobaa ku ca lor it bàkkaar da cee am ci ña ko waroon mën a jàngi te jàngi wuñ ko. Bokkut ak fardu ayn nag, comme jullee néew ak yooyu yëpp fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi taxawee rek wàcc ñu ne ñenn ñi. Fardu ayn mooy loo xam ne kenn ku ne yaa ko mën defal sa bopp. Xam nga nit ñi mën nañ la toggal, mën nañ la yakkal, mën nañ la raxasal say loxo, waaye wanaasu moom kenn ku ne yaa koy defal sa bopp de. Mën nañ la sexal nag, yéeyal la ba mu mokk door la sexal, waaye wanaasu kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Fardu ayn nag mooy loolu loo xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp mu leer. Dégg nga, nga nekk fardu ayn comme lan leeralal, mu nekk ahkaami salaati, comme attey julli yi. Julli nga xam lan moo ci farata, lan moo ci sunna, lan moo ci ngëneel. Nga xam ne farata mooy loo xam ne julli ga mënul wér mukk lu dul loolu daf caa nekk. Sunna mooy loo xam ne julli ga mënul mat lu dul loolu daf caa nekk. Ngëneel mooy loo xam ne tabaarakallaahu mënul mat itam ci anam goo xam ne lu dul ngëneel loolu daf caa ñëw, waaye bu ngëneel la ñàkk ñëw it yàqul dara ca julli ga. Dégg nga, ñett yooyu nag di farata, sunna, ngëneel, war na ci bépp mukallaf boo xam ne nee nga sa diine ñor na la, nga jéem ko xam gannaaw ba sa digganteeg sa borom rafetee, gannaaw ba nga xamee lan moo war ci yow. Xam julli wa taharati ak laab war nga kaa xam, xam lan mooy laab ci toj. Boo demee ba yortoo njàpp nga tuur ndox njàpp amatoo ko, wala nga dem toilette njàpp amatoo ko, wala yére bi nga sol tabaarakallaahu takk sobe, wala fi nga war a jullee takk sobe, sa yaram takk sobe, yooyu war nga xam ne pour julli gi baax foog dangaa war a tàggoog sobe yooyu, mooy wa taharati ak Laab pour julli gi baax. Dégg nga? Wa siyaami ak koor. Koor it li ci nekk ci ay atte, te nga ne jullit nga, war ngaa xam ban heure la ñuy yéene koor gi, ban heure lañ war a dog, ban heure la xëdd war a yem, nangam sàngam, yooyu yëpp da nga kaa war a xam, xam li yàq koor gi ak li koy defar. Yooyu yëpp dañ kaa war a xam. Waaye nit ñi moom seen lépp lu jëm ci àdduna yitte woon nañ ko, buñ ko xamulee jaral dem, jaral na leen joxe ci seen àdduna ak li ci biir pour xam seen mbirum àdduna nu muy doxee. Waaye seen diine dara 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 dara. Moo tax la nit Yàlla boo waxoon rek, nit ñi moom ku leen xool ci bëtu sharia rey leen, waaye ku leen xool ci bëtu xaqiqa bàyyi leen fi, te loolu mooy dëgg, moo wér. Kon war nañoo xam ne ñuy wooree, aj Màkka la ca tegu, azaka nañ koy defee, kañ ko war a jox, yooyu yëpp tabaarakallaahu nit ku ne war nga def yitte xam ko, xamal ko sa njaboot. Ndax dañuy wax ne bu fekkee julli nga julli ba mu jeex te xàmmewoo ci lan mooy farata, lan mooy sunna, lan mooy ngëneel, xàmmewoo ci dara, am na ci borom xam-xam yoo xam dañuy wax ne sa julli googu baaxul, neen la. Am ci ne déedéet, bu fekkee moom ci boppam julli gi mënu la ci wax lii mooy farata, mënu la ci wax lii mooy sunna, mënu la cee wax lii mooy ngëneel, waaye jëlee na ci koo xam ne ku xam julli la, ku xam lépp na muy demee la, mu defee ko comme nañ koy defee, ñu ne ah julli googu nag wér na moom. La ci des ndax nangu gaak ñàkk nag nangu ko, kooku moom ci beneen étape la, Yàlla sunu borom coobareem ci la aju. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf, kooku ñu waxoon ne bu amee 18 at masoor na, wala su gisee mbaax, wala su géntee di sëy, wala mu am kawaru naq wala kawaru poqotaan, lu mu ci mën di doon, war na ci moom fu mu mën di toll an yu xaafisa mu wattu, sax di wattu ala xududillahi ci frontière Yàlla yi, mooy ci baraasi Yàlla yi, ci ñagi Yàlla yi. Liñ ci namu nag mooy li Yàlla ne def leen ko mu def ko, li Yàlla ne bàyyi leen ko mu bàyyi ko, wattu li farata, wattu lu ñu sopp, aywa yi nga xam ne dañ kaa sipp wala dafa xaraam mu moytu ko kemtalaay kattanam. Loolu mooy wa yajibu. Lu war nag ci usul ba nga daan jàng mooy loo xam ne soo ko defee ñu bindal la ci yool, soo ko bàyyee ñu duma la, loolu mooy lu war. Waaw, lu xaraam nag tabaarakallaahu mooy loo xam ne soo ko defee ñu duma la, soo ko bàyyee ñu bindal la ci yool, loolu mooy lu xaraam. Bu fekkee ay mustahabaat ak manduuba yooyu boo ci jublee jaamu Yàlla am ci yool, waaye boo ko jubluwul doo ci am dara. Makruhaat yi tabaarakallaahu moom it soo ko bàyyee ñu bind la ci yool, soo ko defee kenn du la ci bindal tabaarakallaahu, kenn du la ci bindal benn bàkkaar. Loolu jàngoon nga kon war na ci mukallaf mu ne mu wattu fi ko Yàlla yam loo, mu def ci kemtalaay kàttan, moo xam santaane yi la wala tere yi, lu ñu war a bàyyi mu bàyyi ko. Comme ni nga xamee ne réew yi, réew mu ci ne dafa ne am morom na fii moom sa frontière yam ak morom ma, wane ne amuloo droit dugg fële lu dul da nga am autorisation, mooy ngant lu tax nga dugg fa. Gis nga yu xaraam yi sax boo ciy dugg dafa war a tax ngant lu tax a tax nga war caa dugg ci ba buntu ad-daruraat tubihul mahduraat, waaye su dul loolu amuloo droit dugg ci kat, dañ koy tere te du na yëpp sax lañ maye loolu. Tabaarakallaahu, kon loolu lu mat a xam la. Waan yaqifa war na ci mukallaf it muy taxaw inda amrihi fa santaane Yàlla yi, lu Yàlla santaane mu taxaw ca loola wattu ko pour def ko, wa nahyihi ak sant tere Yàlla yi, lu Yàlla tere rek tabaarakallaahu mu def yitte pour nu mu tuddati, pour def ko, lu mu tere it mu def yitte pour bàyyi ko. Noonu la, ndax xaaju sharia moom tabaarakallah dafa jëm ci santaane yeeg tere yeeg lu ñu war a bàyyeeg lu ñu war a def ak lu ñu war a nangam nangam ba mu jeex. Ndax comme la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, su ma leen digalee dara def leen ko, mooy ida nahaytukum an shay'in fantahu de, wa ida amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne Su ma leen aayee dara, bàyyi leen mbir ma, ndax xam naa ne mbir ma lu ngeen mën a bàyyi la, ndax Yàlla lu mu leen tere rek xam na ne mën ngeen kaa bàyyi. Xanaa nag seen bànneexu bakkan tey leen ci lépp ngeen mën a bàyyi, ndax yi leen tere de mënees na kaa wàññi. Waaye itam su ma leen digalee dara, dikke leen ci seen kemtalaay kàttan, ndax li fi xeetu mbaax, xeetu yiw yëpp nit mënu kaa def. Kon def leen ci seen kemtalaay kàttan. Ah, gis nga foofu, xam nga waxul ida nahaytukum an shay'in fantahu mastataatum de, waxul loolu de. Dégg loo, fantahu rek la wax, daytalu leen. Waaye wa ida amartukum bi amrin fa atu minhu mastataatum, ndax xam ne lépp lu baax tabaarakallaahu nit ñi munuñ kaa def ba jeexal ko, ndax loo ci def rek am loo bàyyi ci sa kanam ci lu baax. Tabaarakallaahu ma ngoog. Waaye tuuba war na ci mukallaf itam muy tuub. Tuub nag mooy dellu ci sa boroom bu fekkee def nga njuumte. Saa boo yëgee def nga njuumte, nga gaaw dellu, gaaw dellu ci lan? Ilallahi, jëm ci topp Yàlla subhaanahu, tudd mag sellam, nga xam ne sell na loolu ba sori mboolem luy xeetu manqué manqué te nekk ci doomu aadama rek, Yàlla sore na ak loola. Ndax nag tuub nag mooy lan? Dañuy wax ne at tawbatu ar rujuu min afaali mazmuma sharaan ila afaali mahmuda sharaa. Dañuy wax ne tuub mooy nga dellu bàyyi ko ci bépp jikko boo xam ne jikko bu ñaaw la wala jëf bu ñaaw ci sharia, nga bàyyi ko jëm ci bépp jëf boo xam ne jëf ju ñu sant la ci sharia. Tuub nag dafa war. Waaw, bàkkaar bu ndaw ak bu mag ak yépp danga kaa war a tuub te farata la, ndax Yàlla moo ne wa an astaghfiru rabbakum summa tuubu ilay wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminun laallakum tuflihun. Loolu yëpp Yàlla wax na ko. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha, yëpp Yàlla wax na ko. Kon war na ci nit ki muy tuub, te ñun it xeetu sayduna Muhammad la Yàlla jagleel suñu defee bàkkaar, tabaarakallaahu, ñu mën a dellu ca gannaaw, mooy jëfandikoo astaghfirullah, astaghfirullah bu dëggu ci ñun, suñu borom mën ñu kaa baal. Waaye xam nga xeetu njëkk yi, ku ci defaan bàkkaar da nga yeew fekk bàkkaar bi ñu bind ko ci sa buntu kër na diw dey sàcc na alali jàmbur, diw dey naan na sàngara, diw dey jote na ak soxna si jàmbur, diw dey nangam nangam, xeeti njuumte yi rek rey nañ diw dey nangam nangam. Te boobaa te xeet yooyu itam lañ daan la daan tax Yàlla baal leen bàkkaar boobu mooy dañuy rey seen bopp. Ñun na xoola xeetu sayyidina Muhammad, bàkkaar bi li mu rëy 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 rëy, soo tuubee tuub gi dëggu ci yow, sunu borom subhanahu wa taala baal leen. Te tuub gi nag du dara loolu astaghfirullah, tuubu loolu yent bi wax, fa inni atuubu fi kulli yawmin 70 marra. Yenent bi nee na dee leen tuub seen bàkkaar yi di dellu ci seen boroom, ndax man mii kat bis bu set dinaa wax astaghfirullah 70 yoon wala dinaa koy wax 100 yoon. Kon nag nga war a tuub, tuubuloo yeexe ko, jëmmi yeexe googu beneen bàkkaar la bu teguwaat ci kaw beneen bàkkaar. Loolu kon ñu war ko xam bu baax a baax. Tuub itam dafa séddale ko ci ñaari xaaj. Moom tuub am na ci tuub goo xam ne dañu ko sopp, mooy comme lan? Nga bàyyi fi lépp lu ñu sipp, lépp lu lunt, doonte foofu tolluwaay la nag. Waaye itam am na ci tuub goo xam ne dangay bàyyi ko ci càggante ci santaane Yàlla jëm ci yeewu, kooku nag mooy tawbatul muhibbiin. Waaye am boo xam ne itam dafa war, mooy nga bàyyi ci lépp lu Yàlla tere, tabaarakallaahu, mboolem masmumaat yi rek nga bàyyi ko. Kooku moom tabaarakallaahu dañu ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Bàyyi ko ci kéeféer jëm ci ngëm Yàlla, bàyyi ko ci mooy Yàlla jëm ci topp Yàlla, bàyyi ko ci xeetu bidaa jëm ci topp sunna. Tabaarakallaahu nee na yii daal danga kaa war a def balaa Yàlla di tëj buntu tuub. Te tuub nag doomu aadama moom fu mu ko defee rek baax na, maalam yu xarxir la yenent bi waxoon, maanaam feek àggoo ci xor-xore di jàkkaarloog dee sababi dee yi ak loo mën di def lu mu rëy rëy rek, tabaarakallaahu war nga mën a Dellu ci sa borom subhanahu wa taala. Xabla an yasxata alayhi, la njëkk sunu borom di mere jaam boobu. Ndax wax naa la na tuub soo ko war a def nga yeexa ko, damay bàyyi ba nangam, damay bàyyi ba lii, damay bàyyi ba lële. Tabaarakallaahu, beneen bàkkaar la, te boobaa kat Yàlla mën na la cee jéppi, teg la ay nattoo ki musiba. Kon nga gis ne Sénégal moom yi ñuy dund ci xeetu nattoog xeeti balaa mooy dañuy def njuumte di yeexe tuub. Su ko defee nag tabaarakallaahu Yàlla moom dañu ci teg ay pen yoo xam ne kenn xamul foo koy waxee ji. Waaw, kon nag yéex a tuub moom day waral Yàlla mere jaam ñi, te su leen meree ma leen teg yeneen i pen pour ñu xam ne ñoom am nañu beneen borom boo xam ne dañu war a dellu ci moom. Tuub moomu nag am na ay condition, incha allahu taala bu ñëwaatee ñëwoon yenn condition la ñuy tuubee pour ñu xam ne tuub gii de jaar na ci tuub gu jaar na ci yoon, ñu ne condition yii lañ koy nangoo. Tabarakallahu, allahu alam.